Kii gis ngeen ko, armée bu ngéwal gi def mobilisation bu am solo. Maa ngi gis li la 10 dërëm wala ay 20 la, 200 000 francs, 5000 te ma ko jéem a sàcc. Xaaral ma yor jël ci benn, bàyyil ma yor jël ci benn. Mais gis naa benn siwo bu soon ndeysaan, ñu samp si ay béjjën. Armée bu ngéwal gi. Mais dafa am loo xamante ni nit ñi dañ ma xaa yóbbante. Xam naa ne tey amoo sax envie wax ndax da ngaa concentré wu ci làmb ji. Mbër yu bari nee nañ ma da ngay jëflanteeg ñoom te Yàlla tax, di yëkkati sa xaalis di leen jox, doo si defal mbër ba ngay toppee xaalis, ndax bëgg moom moo la bàyyi ci ndaw ñi. Nga nekk koo xamante ne ngay jàppale jeunesse bi si sa wàllu ñaan xam-xam, nga tarbiye ko ay at plus de 20 ans lu ko ëpp. Boobu ba léegi mu nekk loo xam ne donn la, nga donn ko, jàng ko, tey nga ciy jariñ réew mi. Mun ta ñàkk bu ma la gisee ma tiimale la sama micro. Maa lay ziar.
Maa ngi doon ziar baax. Ginnaaw ba ma sant Yàlla ju seen bi, sant suma ñaari waajur, sant suma yaakaar ana alaaxira mi sëñ Bakar, maa ngi sant Yàlla baax a baax.
Mais lan moo xew temps yi, foo tourné coow li bari?
Waaw, dara, dañuy liggéey rek, dañuy liggéey te bari woon di rek wax. Ndam yëpp Yàlla suñu borom la, Yàlla suñu borom moo yor ndam. Ñun dañuy def lépp ñu war a def ba Yàlla may ndam. Bu ñu defee sama tam ñu sant Yàlla.
Keroog dama laa interrogé si jam ceeli amee dem, nga am loo ma wax. Nga ne ma guddi guddi, bëccëg bëccëg, jam ceeli nga koy daan. Te nag ma ko waxee noonu la demee. Secret bi lan la?
Waaw, liggéey rek. Ñun ay ndaw la, yàqtuñu dara, dañuy liggéey. Képp am suñu yéene, am suñu yaakaar, boo ñëwee suñu liggéey la. Tey nag armée bu ngeen même chose, daa am suñu yaakaar, am suñu cofeel, am suñu yéene, ñu liggéeyal ko, ñaan Yàlla may ko ndam te dina am ndam bu soobee Yàlla.
Mais lu jëm ci wàllu ñaan, loo doon wax naa ko léegi, jàng beeg doon, ban moo ci ban nga ci gën a topp ci ñaar yooyu?
Waaw, man damaa doon ba pare dem jàng, dem gëstu, yëpp laa boole. Damaa boole sama maam am, boole ay maam jàmbur am, dugg si àll bi, yàgg si xam-xam. Moo tax suñu borom di ma defal sutura saa su ne. Su ma liggéeyal nit tamit, damay liggéeyal ak yéene, ak xol bu sell, ak xol bu làpp. Du ma liggéeyal nit di am benn xel ñaar wala sikk sàkka. Mosuma ànd ak mbëri xaat daanu, te Yàlla sutura na ma arène bi amaguma fi defet, te maa ngi ñaan Yàlla mu jëm kanam.
Mais làmb dañ koy liggéey ci stade ba. Des fois ma dégg ñu ne lay daan mbër kër ga lay nekk. Loolu est-ce que yow da nga koy daan?
Non, loolu ay caaxaan la. Lii daan mbër si stade lay ne. Lii daan mbër bu nekkee kër ga bañ sens am. Lii daan mbër si biir stade lay ne, waaw.
Mais tey diggante ba adversaire am sànq dem naa ci cubukaay ya, gis fa ay xasum xay, ay bërëngal wér, ay reeni senga, ay ngeer, ay béjjën, ay petaaw. Loolu lépp Ama bu Pikine moom yor na ko, Ama numéro 2 moom. Mais ma gis na moom moo gën a xumb cubukaay par rapport ak sa doom day bi ngay Armée bu ngéwël.
Waaw, loolu dara, ñun baatin la yor. Waaw, ñun yor ñu folklore, ñu ñëwuñ ñu xuma lam, dañoo ñëw yor lu wér, yor baatin. Incha Allah mbër bu ñu indi doo dox folklore. Te tey si kàttanu Yàlla lu mu guddi guddi dina am ndam incha Allah. Waaw, ndam rek.
Des fois tamit nit danaan la ñaanal ma, yaakaar da ngay bind jox ko, nga mu tàllal say loxo nga xëcc kurus daal di koy ñaanal. Loolu lan la?
Waaw, loolu secret la rek, secret la rek. Yàlla yor lépp.
Waaw, may ñu secret bi.
Yàllaa fi ne, aduna Yàllaa ko moom, Yàlla rek mooy fi ne. Yow jàmm rek, après dinañ gën a yaatal, maa gën a bég.
Kontaane.
Fii la
Xam nga tax ma sawar jël la. Ñu mel ni yow dañoo am seen xam-xam di ci jëriñ askan bi te Yàlla tax.
Dëgg la.
Amoo xam-xam di ci lor askan bi.
Dëgg la.
Bu ñëwee bëgg a def lu bon sax, bu la ko waxee nga ne ko déedéet, lu baax képp moo ma tax a jóg.
Dëgg la.
Kon jaar na ñu mel ni yow.
Dëgg la.
Jiitu réew mi, président de la république, autorité yi ñëw waxtaan ak yow ngir réew mi mën a am jàmm. Ndax léeg-léeg am na ñaawteef yi ñëw ci réew mi, da ngay xam lu koy dàq.
Dëgg la.
Kon boo leen ñu ko digalee ñu saraxe ko, réew mi am jàmm rek, dañ ko war a mën a def. Kon Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin yaa rabbi.
Kontaan naa ci yow.
Bëgg naa loolu, jàmm rek.
Ñoo xamante ne laaj nañ ma fan nga dëkk, pour ma bëgg a seet.
Man maa ngi Malika.
Yaa ngi Malika.
Si mairie Malika bi.
Ndeysaan, mais mun nga joxe sa numéro pour ko soxla?
78 510 39 83, 78 510 39 83.
Kontaan naa ci yow.
Ama jàmm ju bari yow.